Ah, ginnaaw li nga xam ne nii nag mooy Coupe d'Afrique bi daal di weesu, ginnaaw li nga xam ne nii mooy Sénégal daal di jël coupe bi, xew-xew yu rëy da cee topp. Ñi naan mbégte la, ñi naan toppandoo la, mais lépp daal Sénégal a gagné. Ki nga xam ne mooy Diane Sabra, nekkoon ex jabaru Pape Abdou Cissé, moom daal di nañ koy takkaat. Benn milliardaire malien, benn transit moo ko ñëw andi li nga xam ne mooy warugal bu takko takku takku. Daal dina koy may 20 millions, may ko bàgg jama, may ko oto bu mucc mucc ayib. Li nga xam ne nag moo ci tegu mooy caabi kër. Jëkkëram boobu di malien bi, lim ko defal mooy mariage de rêve. Jamono ji nag Pikine ngay xar, waaye ki nga xam ne mooy Diane Sabral mu ngay bég. Ki nga xam ne mooy Marie Louise Diaw, nekk mannequin, moom la Pape Abdou Cissé daal di takk, daal di ko may ay millions yu bari, may ko ñaari oto. Mais mbokk yi, dafa am lu gaay ji laajte, mooy lii dafa ñuroo vengeance, ndax est-ce que du da ko def parce que Diane Sabral moom lañ njëkk a takk fan yële? Est-ce que du da ko def pour fayantoo? Ressemble-t-il à une vengeance? Moom la ñëpp di laajte, moom la xale yi naan li coow li coow li bari, Diane Sabral yaa ko waral. Xale yi neen yaa waral coow li. Ki nga xam ne mooy Marie Louise Diaw nag, waa Sénégal dañ koo sas, parce que nee nañ ko xaalis Coupe d'Afrique bi lañ la takkee, na nga fexe ba na nga sëy, ndax boo sëyul danañ la sànni xeer, danañ la tàccu cin, danañ génne li nga xam ne mooy laser yi. Cey Sénégal, plus de 150 millions si ñaari mariage.